Afternoon, viewers. I am Elizabeth Mary Jobe of Postlet TV. We are here once again on your one-on-one interview with Unda Nyang. Good afternoon, Uncle Unda.
Afternoon, you too.
Welcome to our TV show, One on One. When we talk of NPP, which simply means National People's Party.
That's right.
First of all, before we go further, I would like for you to introduce a little bit about yourself.
I'm Mr. Iliman Unda Nyang, the divisional chairman for NPP at KMC. And at the same time, I'm the lead chairman for NPP throughout the country.
When we talk of this NPP party, first of all, maybe we, the public out there, may not know when you guys formed this party and under whose leadership was it?
Well, let me just give you a small background before we come for the party itself.
Okay.
The party, well, it was started for Barrow for Youth for National Development. From there, then we have Barrow Fans Club. Well, when we have this Barrow Fans Club, that's about 2, 3 years ago. And then from there, we have NPP. That's the small background which I know from the party before NPP.
How prepared is this NPP party with these coming elections?
That's a good question, actually, because this is our first time to contest as a party in the leadership of Your Excellency, President Adama Barrow. When we launched the party about a year ago, then we make our first launching at Independence Stadium, 30th of this January. Well, from there, I think we have made proper preparation to face our first challenge as presidential election. So we are prepared as much as possible.
And how sure are you with the numbers of people supporting this NPP party that you will be the winner of these upcoming elections?
We have a trial as parliamentary and council election, as Jokadu and Niami. So that shows us the strength we start building up because we won all those two seats. So from there, and the performance of Your Excellency, the President of this country presently, as the leader of our party, well, I think all Gambians will agree with me, is somebody who focus for this interest of this country. So in that case, I don't think that we'll have much problem to retain the seat.
Uncle Unda, wax ji bëri na, tolof tolof bi bëri na. Yaa ngi dégg ñiiri ŋaaro bi si biiri dëkk gi muy Gambia. Ñu ngi wax ne ñu ne yéen mii NPP, yéen a ngi jël ñu nga xamante ne nekkuñ waa Gambien, di leen di bugg a register pour ñu mun a am voters card. Léegi dama bugg pour nga gën a mun a wax na loolu dëgg la wala nekkul dëgg.
Man, I don't think NPP nekkuñ di register. It's IEC. So foog naa loolu is the duty of IEC pour ñu mun a xam ñan ñooy Gambians ak non-Gambians. So foog naa ne question boobu is dafa war a nekk pour ñun ñëpp. Because all Gambian koo xam ne is a citizen of this country, da nga war a make sure ne citizen si fi nekk ñoom ñoo war a vote. Nekkul na ñu ñoo nekk as a ruling party, so lañ war a violate the law wala ñu uti foreigners pour ñu ñëw sànni ñu carte. Kon ñun suñ président bi, leadership am bi, kon amul njëriñ su fekkee ne ñu dañoo uti foreigners pour ñu ñëw sànni carte, te ñu ñëpp ñu nekk Gambien, te Gambien se ko fa njëkkoon a teg. So what is the need pour ñu dem uti foreigners pour ñu ñëw sànni ñu carte? Xam nga si suma buri wax naa la ne moom lim jot a def in this country. So obviously man foog naa loolu rek doy na rek pour su utee carte pour Gambien si war ko sànni carte. Because number one, keroog wax naa ko suma benn interview, peace amul price. Te foog naa ne Gambien yëpp agree nañ ne jàmm moo nekk ci réew mi. And democracy, ñun ñëpp xam nañ ne ñëpp a ko practice. Président baa ngi ko saxal, rule of law, Mu ngi sax. Beside all those things, you have rapid developments within these 4 years. So obviously, foog naa ne to sell our president pour mu nekk, pour mu win, boobu moom man duma ko dee xelaat sax.
Si seen taxawaay NPP, lan ngeen séntu si biiri élection bii nii? Lan mooy seen gis-gis?
Man ànd naa président bi, tukki naa moom ci Gambia boor bu nekk. Te dafa nekk président boo xam ne dafa bëggoon a especially did the last Meet the People's Tour. Man mujjee gi sax dama dee fear because suñ ko dee dugal road si moo off the road yi moo dugal ay 9 kilometers, 11 kilometers, ay 6 kilometers off the road. Ba guddi dañ fa dee nekk yeneen ba boori 10, 11. Te so far ñu ñoo meet dañ ko dee appreciate because since first regime, second regime, musul benn président musul a egg si areas yooyu noonu. Lan moo woon di cause pour mu wax moom war a def loolu? Because dafa bëggoon a xam naka la Gambien si dundee, yan yoon la ñoo use, ak lan la mën a develop so far pour Gambien si ñun ñëpp ñu nekk benn, ñun ñëpp ñu enjoy all the facilities, whatever the Greater Banjul ñu ñoo enjoy, rural area bi tamit ñoom dañ ko war a enjoy. So loolu moo nekkoon di cause lu tax mu war a dem off the road throughout the country pour gis naka la Gambien si dundee. Am na ñoo xam ne they have borehole problems, hospital problems, road problems. So, but with his tour, gis na ne daal everything goes well, xam na the problem of the Gambians.
Waaye si sa biir wax yaa ngi wax ne nga ne Barrow maanaam demoon na si yeneen dëkk yu nga xamante ne am na njiit yu nga xamante duñ fa laan dem. Te Barrow gis na tolof tolof yi Gambien si lu ñoo dem through. Léegi Barrow moom lan la mun a def pour mun a fay safara boobu wala lan la mun a def pour mun a seddal xol yi réew yi am, mun naa wax ñun Gambien si? Parce que ñun ñu bëri yaa ngi gis ne dañoo toog di sabotage, di wax ne Barrow wax na lii bu mu loon ñëw pour lii, te at the end of the day du ko mun a fulfill. Xam nga dañ dee ñu ne politics is a dirty game. And at the end of the day, when you are coming into power, you can promise us heaven and earth. When you eventually get to that seat, you won't even fulfill those kind of promises.
Not 100%, but at least so far, promises yi mu defoon yëpp, 80% so far mu ngi koo def. Te recent tour bii nii, actually, he go with so many ministers yi nga xam ne area ñoo dem, like health, education, name it. You go with those ministers during the tour. So da nga gis ne area buñ dem, su fekkee ne health lifin la, the minister of health dina fa nekk, dina xam lan moo di problème pour mun a address those situations. If it is works and communication, minister baa nga. If you go to agriculture, the minister is there. Te let me tell you one thing about this agricultural thing in this country now. If you go to Jahally Pacharr with other areas ñi nga xam ne dañ fa daan béy maalo, so definitely ñu ngi jéem a improvise affaire yi maalo bi ba nga xam ne xëy na ma 2 or 3 years to come. Waxuma ne duñ jëla maalo Gambia, waaye ñu nekk in the up dinañ continuer liñ daan def, because amoon na time during the up ñoom maalo tubaab ñoom gisuñu leen, ñoom liñ dee béy ñoom loolu la ñoo lekk, yéen lañ ko dee def si seen stores yi ba di following season ñoo fekkaat ko fa. Waaye léegi nga gis ne living lii gars yi di try every 3 months di nga harvest rice in this country. So obviously su fekkee loolu dem na through, so di nga gis ne lii pour nga import rice léegi that will be minimum. So to make sure that ne président bi lu mu mus a promise, su soobee Yàlla, incha Allah, kenn du mun a def nag 100%, but I can assure you ne 80% of his promise, he will make it. Now NPP is already set up. We have an executive committee, we have a spokesperson, we have so many, and the deputies and other things. So, and we have the national president, that's Dembo by Force, and the first deputy is the vice president, the second is Dr. Sabally, and we have so many members within that. But our spokesperson is Queen Jammeh. Well, he used to spoke for the party. While that, nevertheless, ñun we are on the ground to make sure that he cannot do all. Ñu ne nañ ko jàppale in our regions pour make sure that li président bi liggéey, ñun ñëpp ñu put light on it pour Gambians si mun a understand. So far, I'm thanking you very much.
Once again, thank you, Nda Nyang. This is One on One interview talk show, and we all thank you, viewers. Till next time we come on your way.
Jërëjëf.